Abraha gañe woon na waa Quraysh ba màbb Kaaba gi, faaw mu dugal fa diine catholique, forcé itam arab yi ci ñu sax ci ñu jàpp ci diine catholique. Li ànnal yamana ngir naka yaman kaanat nekkoon na taabixatan di aji topp li umara il xabashati ñeel buuri xabasha yi almasiixi yi na ña di ay catholique. Wa urxima te forceef na kathir ñu bari min ahlihaa ci ñooñ yaman, sawaun way yemoo la min xubbaadil asnaami ci way jaamu xirim yi awil yahudi wala yahudi xala atinaaqil masihiyati ci jàpp diiney catholique. Mu ne li tax mu wax loolu mooy yooyu jamono yaman waa Éthiopie ko yore, maanaam pour Éthiopie boobu ñoo yore yaman, xam ne yaman boobu mi ngi topp Éthiopie. Te nee na sax fekk na boobu ñu bari ci waa yaman mu forcé leen ci topp diine catholique, maanaam ñu fekk ne yaman ñu jaamu xiram wala ñuy jaamu di ci diine yahud, bi waa Éthiopie force, bi waa Éthiopie téye yaman ci seen loxo, dañoo forcé ñoo ñëpp ci ñu jàpp diine catholique, daal di bokk waa Éthiopie jenn diine. Mu ne nag kon buñ gañe woon Quraysh foofu ci Màkka it noonu rek la ñuy def, daal leen di forcé ci diine catholique. Wa kaanat nekkoon na Qurayshun Quraysh tu arrixu di date assinina at ya bi mawti Qusay ibni Kilaabin ci faatuk Qusay ibni Kilaab li jalaalati Qusay ngir màggu Qusay. Fala maakaana ba amee xaamul fiili atum ñay woowu arraxat mu tàmbalee taarixale bi ci at moomu. Yenn njëkk xew-xew boobu ci at moomu dañu daan date seeni dat ci faatu Qusay mi la waxoon ay jalooroom ci gannaaw ak nam dajale waa Makka, ci faatoom leen daan topp seen dat di ko ci date. Waaye nag at moomu nga xam ne ci la xew-xew boobu amee na ñu tàmbali date ci at moomu le muy xaamul fiili. Waqad zukirat tuddeef na xaadisatul fiili xew-xew ñeewi fil qur'aani ci alqur'aan. Qaala taala sunu Boroom nee na alam tara ndax gisoo kayfa faala naka la defe rabbuka sa boroom bi asxaabil fiili ci waroom ñey wa. Alam yaj'al ndax defut kaydahum seenum pexe fii tadlilin ci sànk ak réeral mooy sànk. Wa arsala te mu yebal xaleyhim ci ñoom tayran ay njanaaw abaabila yu di ay mbooloo tarmihim yi danañu leen sànni bi hijaaratin ci ay doj min sijjiil ñu bàyyikoo ci ban bu ñu togg. Fa ja'alahum te mu def leen kaxasfin mel ne xob maakul lu ñu lekk. Leen Alxuraan tudd na ko ne xanaa gisoo sa borom nam def waa ña yoroon ña ba ko toj ci kaaba gi, xanaa gisoo na mu defee seen pexe mu niil rek noonu, yabal ay picc yu bare bari bàyyi ko ci wet yu bari ñëw di leen sànni ay doj, daal leen di alak bañ mel ne xob boobu nga xam ne daaba da ko tim lekk ko. Yuxbiru dana xibaar allahu Yàlla taxala kawe na rasulahu yonenteem ba bi maa ci la nga xam ne xadasa xew na li asxaabil fiili ñeel waroon ñay wa. Ay li mu ci namu aljayshi armée ba allafay ba nga xam ne saara doxoon na li haddimil kaabati ngir màbb kaaba gi. Wa maxahum te ànd naa ñoom alfiilu ñay wa maag la nga xam ne kaana am na minin xisaabihim ci seenu daw bi maa ci sababu la nga xam ne sallatahu xiirtal na ko allahu Yàlla alayhim ci ñoom min jamaaxaati tayri ci mboolooy njanaaw. Tarmi danañu sànni alxadduwa noon ya bi xijaaratin ci ay doj min sijjiil ñu bàyyi ko ci ban bu ñu togg. Wa tafsiru sijjiili pirim sijjiil tey nun mooy ban yaabisun bi aji wow aw mutaxajirun wala bu soppi kuy doj, ban bu soppi kuy doj. Wa war a darat na it zikru sijjiili tudd sijjiili aydan ba tey fil qur'aan ci alquran fii suratul hijri ci saaru hijri. Qaala taala sunu borom nee na wa am tarnaa te nu tawal alayhim ci seen kaw xijaaratan ay doj min sijjiilin yu tukkee ci ban bu ñu togg wala yu tukkee ci ban boobu koŋ. Ay li mu ci namm ci alayhim jële mooy xalaa qawmi luutin ci kaw nitu Luut. Waxaala waxaat na it fii suurati Hóodin ci saaru Hóod ne wa am tarnaa te nu tawal alayha ci kaw dëkk ya xijaaratan ay doj min sijjiilin yu bàyyi ko ci ban bu ñu togg wala ban bu koŋ man doodin bu di buñ rankale bu di buñ tegale. Nee na sun boroom day xibaar yonante bi li nga xam ne moom la defal ñeeroon xare ba ak ñeewa.
Te bëgg a màbb kaaba gi. Te loolu mooy yebal gam yebal ay mboolooy picc ñëw leen sànni ay doj yow koŋ. Nag loolu mbirum doj yooyu nag mbirum sijjiil ci boppam alxuraan waxaat na ko ci bam ne wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil, ak bu waxee feneen suur Huud ne wa amtarnaa alayhaa hijaaratan min sijjiilin manduudin. Fee moom amtarnaa alayhim la waxoon ndax dafa delloo alayhim ci xalaa qawmi luutin ci nitu Luut. Fee na mu ne alayhaa delloo ko ca dëkk ya fañ dëkke woon. Waxad axta juum na man ka nga xam ne fassarahu firee na ko bil microbe ci microbe, li anna lafsa ngir naka baat ba laa yufiidu du tegtale daalika loolu fi luxati ci luxa. Nee na am na ñoo xam ne daanaka dañu xaw a weddi mu'jiza wala bëgg tubaab bi nga xam ne luñ jàkkaarloo rek lañ gëm, ñu bëgg a seral seen xol tax mel ni daal ni ko alxuraan waxee ci yebal ay doj rek, yebal ay picc rek, ñu sànni ay doj muy ban rek mu rey ñooñee. Nga xam ne ñoom dañ koy firee ay microbe yi nga xam ne mooy joxe jàngoro moom la, waaye du ay doj. Fekk na daanaka ñeen firikat yi ñi nga xam ne ñoo bëgg lu neex tubaab yeeg bëgg lu ne ñu tubaab yi def leen lu ñu raisonné ko wutal ko sabab ak wax leen lu xel nangu am daal ñu koy jéem, waaye ñoom dañoo juum rek. Waxad fatakat rey na haadihi al ahjaaru yi lay doj alsaxiratu yi aji tuuti bil jaysh ci xare ba alhaajimi bi aji song faxaada te mu dellu moom xare bi mahzuman di ko ñu dàq min xëyri an yabluxa ci lu muy jot ma rabahu aajoom. Wa ja'alahum te mu def leen kaxasfin ñu mel ne xob maakul wu doon lekk ay li mu ci namu ka waraqi zarhin mu mel ne xobi mbay taakuluhu moom da koy lekk ak dawaa bu daawee. Falamma usiiboo ba nga xam ne joteef na leen bi haadihi alxijaarati ci yile doj tasaaqatat daggatoo na di rot, daggatoo na tey rot luxoomuhum seen yàpp. Fa in xiila leen waxees na nag ne kayfa yutasawwaru naka la dee fi jeeñeere, maanaam naka la ñu nangoo ci xel ne anna haadihi alxijaarata naka yile doj alsaxiirata yi aji tuuti taftiku dina mën a gaañ bi jëy si ci xare bu tol noonu. Tont li mooy fa haadihi lii qudratullahi kàttanu yàlla subhanahu wa taala, ndax waxat kaanu nekkoon na qaadiran di aji àttan xalaa an yahzimahum ci mu dàq leen wa bi raddihim ak ci seenu delloo, wala wa yaruddahum te mu leen delloo, wala xalaa an yahzimahum wa yaruddahum te mu leen delloo gannaaw min xëyri an yusallita ci lu dul muy xiirtal xalayhim ci seen kaw ak tayra ay njanaaw, walakinahu waaye moom jaxala def na daalika loolee sababa muy sabab. Waaw, nee na bi nga xamee ne doj yooyu picc yi sànni na ko waa xare boobee dañoo tàmbali seen yaram daggatoo ñuy dee. Mu ne nag buñ ne waaw doj yu tuutee noonu nu muy mën a defee noonu xare boobu, nee na loolu yow mën naa tontu ngay wax ne kàttanu yàlla rek la, ndax yàlla moom mën naa bañ a yebal yenn picc, mën na leen bañ a sànni yenn doj te jekki-jekki dellu leen gannaaw. Xanaa ko soob mu yebal picc ñor yi xeer rek sànni leen ku neexoon, lépp la mën na leen dàq delloo leen gannaaw te picc du fa nekk aw doj du fa nekk. Wa bil hisaamil xabashati ci dawuk waa xabasha yi kama taqaddama naka mu jiitoo woon, xafida la wattoo allahu yàlla baytaxoo néegam bi alxaraama ba di buñ ormaal min an yuxdama ci bu dee fi ko maab mab. Waxat saarate mujj na fii ma ba'du ci gannaaw ba xiblatal muslimin di xibla jullit ñi fi jamihi aqtaari ardi ci mboolem wàlli suuf si. Nee na noonee waa xabasha dawe jotu ñoo màbb kaaba gi, daa fekk muy coobare yàlla, yàlla moom moo sàmm néegi, moo namoon muy xibla boo xam ne jullit ñëpp ci lañuy julli jëm di ko aj si boole ci, loolu moo tax mu def loola. Ñëw nag ci mawlidu foo juddoom nga muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga amee woon ci fii hishriina Augustus sanata 570 miladiya, mi nga amee woon ci 20 fan ci weeru août ci atum 570. Wulida jureef na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fii fajri yawmil isnayni ci fajaruk bisu altine lis na tey xasharata 22 laylatan ci ay guddi madat xam ne wéy na min rabihil awali ci rabihul awal wala fi di ko wax weeru gàmmu, mu tombeek xishrina Augustus, mu tombeek 20 ci weeru août sanata 570 miladiya ci atum 570.
Wa ahlu Makka te ñooñ Makka yazuruuna danañu siyaare mawdiha mawlidihi bérébu juddoom nga fi haadal waqti ci wile waxtu fi xaamil fiil ci atum ñay woowee. Nee na ci xaamul fiil ci boo toppee nañ daa datee ñoom arab yi, ay bu dee tubaab wax na la ko léegi muy we ci août ci atum 570. Nee na béréb boobu mu juddoo waa Makka yi daañu ko di siyaare. Wali arbaxiina fa 40 sanatan ci at xalat yoo xam ne wéy na min xukmi Kisra anu Shirwaan ci àtteb Kisra anu Shirwaan. Kisra mooy képp ku falu ci Faris ci yooyu jamono. Ni dammeel mel ci réew mi rek nga xam ne bu ñu nee dammeel doo tur ka falu rek la ñuy wax dammeel, ma ne dammeel nangam dammeel nangam. Mbaa ñëwee buur ba Jolof nga xam ne léegi ka falu Jolof rek mooy nekk buur ba Jolof. Kisra noonu la mel ci waa Faris ci yooyu jamono. Xaysar noonu la mel ci waa Room. Waa Room fu falu mu tudd Xaysar te tee nga am sa turu bopp. Faris mooy Iran léegi, ku fa falu moom naa leen wax Kisra. Kisra anu Shirwaan Xusro bunu Xabbaad ibni Fayrus bi Makkata ci Makka fil makaani ci place ba almaaroofi ba di buñ xame bi suuqi layli ci suuqi layli fi daari ci kër ga allati ga nga xam ne saarat mujj na tudd xaa defi ko wooye bi daari Muhammad ibni Yusuf as-Saqafi ci daaru Muhammad ibni Yusuf as-Saqafi axil Xajjaaj mi doom mi mbokkum Xajjaaj, axil Xajjaaj mi mbokkum Xajjaaj ibni Yusuf ki mbokkum al Xajjaaj ibni Yusuf. Wa udxila dugaleef na zalikal baytu boobee kër wala boobee néeg fi daari ci kër ga xataa axrajat fu ba génne ko alxayzuraanu xayzuraan ummul haadi mi yaay alhaadi wa Rashid ak Rashid fa ja'alathu te mu def ko masjidan muy jàkka yu salla ju def na jullee fii ci moom. Wa kaanat nekkoon na it xabla zalika ci njëkk loolu li Xaqiil ibni Abi Talib ñeel Xaqiil ibni Abi Talib. Nee na bi jamono yonent bi juddu daa fekk buur Faris bi ñuy wax Anusirwaan Xusroo yilif foofa lu toll ne 40 at. Xanaa ba kooku yilifee foofu lu toll ne 40 at la yonent bi gane àdduna ci place boobee nga xam ne ñu ngi koy wax suuqul layli, tam nekk ci kër ga nga xam ne ñu ko daan wooye daaru Muhammad ibni Yusuf as-Saqafi. Nee na sax néeg boobee mu juddoo woon dañ ko dugaloon ci biir kër ga mu bokk ci kër ga, waaye Alxaysiraan mi nga xam ne mooy yaayu ñaari mooy yaayu Rashid mi nga xam ne Xaysiraan mi nga xam ne moo doon yaayu Alhaaji Rashid, moom gannaaw ba nag moo génne bi yonent bi juddoo woon génne ko ci biti def ko jàkka ñu ci jullee, waaye dañ ko jëloon rek boole woon ko ci kër ga benn yoon. Waaw, kër gi daan wax daaru Muhammad Yusuf as-Saqafi bi yonent bi juddoo woon nañ ko jaafaroon boole mu nekk ci biir kër ga. Jigéen jooju ñuy wax Alxaysiraan nag moom ba mu ñëwee moo génne bi ba yonent bi juddoo woon bokkutul ci kër ga, daal koy def jàkka ñu ciy jullee nag. Waaw, kër googu sax nee na ci njëkk loolu Xaqiil mi nga xam doomi Abi Talib la, xam ne moom alimaamu Xali ñoo bokk benn baay, moom sax nee na moo moomoon kër googu. Wa nasala wàcc na moom yonent bi xalaa yadi shafaayi ci xalaa yadi shafaayi ci loxol shafa ummi Abdurahmaan ibni Xawf mi yaayi Abdurahmaan ibni Xawf, fa hiya moom qaabilatuhu mooy aji dooñam, raafihan muy aji yëkkati basarahu gisam ba ila sama jëm asamaan, waadihan tey aji teg yaddahu loxoom bil ard ci suuf. Neen li ñuy wax dooñ ki ko def yonent bi juddoo mooy ki ñuy wax Shafa te mooy yaayi Abdurahmaan ibn Xawf. Nee na ba mu juddoo dafa yëkkati ay bëtam xool ca kaw jël loxoom teg ci suuf. Wa kaanat nekkoon na ummuhu yaayam tu xaddisu di nettali ne annaha naka moom lam tajit musta daj xiina xamalat ci waxtu amee bi ci moom maa la nga xam ne tajiduhu dana ko daj alxawaamil way ëmb yi min siqalin ci diisaay wala waxamin du caagéenuk foytu wala xëyri zalika du caagéen lu loolu. Ne nee nañ waajuram Aminat daan wax ne daal bi mu ko amee moom li jigéen daal daj ci coono ci bu ëmbee muy diis muy sonn ak di am yu bëgg yoo xam ne léegi am bëgg ko tey waaye du sax lu daa bëgg.
Loolu seetlu na ne bi mu ëmbee yonante bi mosu ko dal benn yoon, yaayam li na loolu. Wala ma waladatu ba mu ko juree ummuhu yaayam alayhi yàlla dool na nekk ci moom asalaat dool seen wasalaam doole woonu arsalat yónnee na ilaa jaddihi jëm ci maamam. Maamam mooy Abdul Muttalib. Wa kaanat fekk na nekkoon na yatoofu di wër bil bayti ca Kaaba ga tilka laylata ci boobee guddi. Fa jaate mu dikk ilayha jëm ci moom. Fa qaalat mu wax la ñeel ko ne ko yaa abal xaaris, yow abal xaaris. Abal xaaris mooy dàkkante ba Abdul Muttalib, ndax neen la woon benn doom boobu la njëkk na am te gannaaw bi mu door a ñaan ba yàlla may ko fukki doom, ndax dañu koy dàkkantele abul xaaris. Mu ne ko wuli da jureef na la ñeel la mawlud ab liir xaji bi aji yéemu. Fa zuhira te tiitaleef Abdul Muttalib Abdul Muttalib. Fa xaala mu ne ko alaysa basharan, ndax daa doonul mbindeef sawiyan muy aji sotti. Fa xaala mu ne ko naam waaw, walakin waaye saqata daanu na rot na saajidan mbir muy aji sujoot. Su ma rafaxa toog mu yëkkati la saxoo boppam wa usbuxay ak ñaari baaraamam ila sama jëm asamaan. Waaw, maanaam bi nga xamee ne yaayam am na doom jur na ko, daa yónnee ca Abdul Muttalib maamam, fekk na Abdul Muttalib mu nekkan ca Kaaba di ko wër. Mu woolu ko mu ñëw, mu ne ko ah yow de am nga fi ab sët bu doy waar. Abdul Muttalib ne ko ah mbaa du daa jubute nekkul nit ku sotti, defe ne daa manqué dara wala yooyu, defe daa ñëw manqué wala yooyu. Mu ne ko ah kay sotti na, waaye lim def noonu jaaxal ndax dafa sujjóot yëkkati boppam ak ñaari baaraam jëme asamaan. Fa axrajathu mu génne ko, wa nazara te mu xool ilayhi jëm ci moom, wa axadahu te mu jël ko, wa daxala te mu dugg bii ak moom alkaabata kaaba ga, wa xawadahu te mu léemul ko, mooy te mu musal ko, te mu muslul ko, mooy te mu léemu ko rek, wa daxaa te mu ñaan la ñeel ko. Maanaam Aminatu daa génne liir bi daal di koy jox Abdul Muttalib. Abdul Muttalib xool ko daal dem ak moom ba ca kaaba ga, mu dugg ak moom ci biir kaaba ga, ñaanal ko léem muslul ko muslul ko aw ay door ñëwaat. Suma xarajatu mu génn wa dafa xaw te mu jiñ ko iliyaa jëm ci yaayam, mu door ñëwaat joxaat ko yaayam. Waxoo moom Abdul Muttalib ëll fii mooy ka nga xam ne sàmmaahu tudde na ko Muhammadan Muhammad, nee na moo ko tuddee sax Muhammad ji. Fa qiilat waxees ne ko kayfa sàmmayta, naka nga ko tuddee bi haadal ismi ci wila tur, walaysa li ahadin te déet muy ñeel kenn min abaayika ci say baay. Nee nañ ko waa tur ko tudde te yow xamuñu kenn ci say baay, ci say baay say maam kuñ ma saa tudde tur woowu foo ko jële. Fa qaala mu ne inni naka man la arjo danaa yaakaar an yaxmadahu mu sant ko ahlul ard min suuf kulluhum képp ci ñoom. Mais dama yaakaar mu dund ba àdduna sépp bokk di ko sant, loolu moo tax ma tudde ko Muhammad ku ñu bari lu cant wala Muhammad li war bi firi. Wa kaanat nekkoon na tilka sanatu moome at allati ma nga xam ne xumila ambeef na fiihaa ci moom bi rasulillahi ci yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na sanatal fatxi di atum ubbi wal ibtihaaji ak mbégte. Fa inna qurayshan naka quraysh kaanat nekkoon na xabla zalika ci njëkk loolu fii jat bin ci bekkoor wa diixin ak xat xazimin koy ajrëy. Fax darrat te naat al ardu suuf si, wa xamalat te meññ al ashjaaru garab yi, wa ataahum te dikkal leen arraxadu yaatu dund fi tilka sanati ci moomale at. Nee na dafa mel ni at moomu yonente bi ñu ëmbi ko, at moom yonente bi nekkee ci biiru yaayam ak ni mu juddoo, yàlla daa barkeel at moomu, ndax la njëkk loolu dañu nekkoon ci bekkoor ak tiisu mettee metti, waaye at moomu da caal di suuf si dafa soppiku dal di naat, garab yi meññ, ñu am dund ko yaatu yaatu. Wa min xaji bi ma bokk na ci kiimtaanal la nga xam ne waqaxa xew na xinda wilaadati yi fa ak juróom maa la nga xam ne ruye net leef na ko min irtijaaji diwaani Kisra ci yëngutug tabaxub Kisra, maanaam tojug tabaxub Kisra, wa suquuti arba'a xashrata ak daanuk 14 shurfatan ci ay balcon min shurufaatihi ci balcon ya. Wa dalika te loolu isharat ak junj la ila annahu jëm ci naka li mbir moo di lam yabqa desatut min mulukihim ci seen buur yi al mustabiddiina ña di way jàng wala ña di way beddiku bil mulki ci nguur ga illa arbaxata xashara ndare 14 malikan ci buur. Ne bokk na ci li yéemu mooy booba yonent bi juddoo rek ci guddi googee, waxoon nañ leen ne la yooyu jamono waa Faris te mooy Kisra ñooy lifoon foofu, te ñoom mbirum xërëm lañu ak ay nit ñu doy waar. Waaye nee na pale ba nga xam ne moom daal wax iwaanu Kisra dafa daal di yëngatu ba am ci 14 ci ay balcon yoo xam ne daanu na ca. Dafa mel nag nee na boo wàññee fukki balcon yi ñeent ba war junj ne li leen dese ci nguur mooy fukki buur ñeent yi fi nar a dox mu ci seen nguur gi jeex tàkk. Yow ne daal daanu balcon yi junj na ci seen buur yi ci toppaat li 14 te ñoom ñëpp ñu daanu ci diir bu gàtt. Ndax fa halaka alkuna xasharatun fukk fi arbaxi sinina ci ñeenti at, wa halaka alkuwaat xatun ñeent fi zamani Usmaan ci jamono Usmaan radiyallahu anhu. Xam nga fukki balcon ñeent moo daanu, nee na seen buur dañoo tegaloo rek ndax ñeenti at diiru ñeenti at rek fukk daanu na ca. Ci jamono yi la ca topp ba jamono yi Usmaan tolloo ci xilaafa bi ñeent daanu 14, mel ne kon toll na fukki balcon ak ñeent. Waxiida tangi sa leef buxayratu tabariyata laakub tabariya bi Filistina ci Filistin ishaaratin ci junj ilaa naxu jëm ci naka moom yaxsul dana am li asxaabiha ñeel ay woroomam ba sun aw ay shadidu aji tar. Ak ba tey xumoo di naari farisa ak giimuk sawaraw faris. Wakaanata nekkoon na xalaa maa yuqaalu ci kaw li ñu wax laxaa di ko ñeel alfu xaamin junni at lam tax mu di yoo xam ne fayut, kama rawaahu ni ki ma ko nettalee al Bayhaqi Bayhaqi wa Abu Nuhaym ak Abu Nuhaym wal Qaraa'iti ak al Qaraa'iti fil hawaatif ci hawaatif, Ibnu Xasaakir ak Ibnu Xasaakir. Xew-xew yi tombeek guddi yonante bi juddoo téere yu bari wax nañ ko ba ci sëñ bi wax na ko ci téere Jazbul Qulub, ndax lee mu waxoon ci iwaanu Kisra waxoon na fee iwaanu Kisra sadaa fiha wa qablu rufi'a samkun lahu fartafa'a naxwa samal mukarrimi xata sarirun kasara li ajli hawlin iqtara min nuuri afdali wara rabbi alayhi salimi. Lee mu ci tegaat tam ne nee nañ dexuk Buxayra, naa dexuk Tabariya, Buxayra mooy làkk lañ koy wax, làkk nag baat moom foofu wax naa waxay ni saawata allati qad xadumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa sayirat kal xadami. Maanaam ñooñu seen bérébu ndox boobu koy wax làkk dafa daal di ngiis, xam ne fer mel ni daawoo koŋ mel ni suufu kese rek, te doonoon seen bérébu ndox boo xam ne bu ñu fonkoon la. Loolu boo demee ci burdu it waxaat na ko foofu wasaa saawata an qaadat buxayratuha, defe naa noonu la waxee te ñëw na foofu daal. Neen loolu lépp day junj rek li nga xam ne moo nar a dal waa Faris ñooñu de ci kii juddu li leen ci nar a dal ci ay métti métti, nga boole ca sawara woo ñu daa jaamu tey ne amoon na junni at yoo xam ne fayut, mu jekki-jekki giim rek daal di jekki-jekki fay, loolu dara gën a koy kiimaane. Moom wax naa ci jës bu kamithli naarin ut fi at ma xam ni ay daqami mooy wa min zalika bokk na ci loolu aydan ba tey maa la nga xam ne waqaxa xew na min siyaadati xiraasati samaay ci dolli wattu asamaan si bi shuhubi ci ay bidiw, wa qatxi rasdi shayatin ak dagg tëruk seytaane yi, wa manhim ak seenu aay min istiraaxi samxi ci sàcc déglu. Suñu boroom ci coobare nett na ci alxuraan ba tàyyi ne dafa mayan seytaane yi ñuy yéeg ci asamaan di déglu mbir yañ fay dogal, ñëw di ko nettaliwaat jabar yi, jabar yi di ko nettaliwaat, mu doon lu yéeme yéeme. Alxuraan wax na ko ba tey ci ay béréb béréb. Waaye nag bi yonent bi juddoo dafa daal di sàkk ay biddiw yoo xam ne mooy dàq seytaane yi ñu bëgg a yéeg ci asamaan jël fay secret, suñu boroom dafa sàkk ay biddiw yoo xam ne ñoo leen di dàq. Loolu booy jàng burdu am na ci jëf ma waxoon léegi sax am na wakan qidaadi shuhubi tardan li ahli réewi xan samhi axbaari nabi wa rajahu bin nadami turida fiha bin nujum xani samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi xismihi daawakami. Wala xad axsana rafetal na Shaqraatiisi xaysu qaala ba mu waxee ne daa at leer na li mawlidihi ngir juddoom ga al afaaxu gox yi, wattasalat te jokkoo bushral xawaatifi mbégte mooy xaaj yi fil israaxi ci suba ga wattafali ak ngoon ga. Nee na bi yonante bi juddoo foofu yépp dafa leer, ko defee ñu dégg nag ay kàddu yu xaaju rek te duñ gis jëmm ji. Haatif bi fi téléphone sax foofu la jóge, xawaatif mooy jam ji haatif dañuy wax téléphone al haatifu.
Mooy li nga xam ne day waxtu doo gis jëmm ji, foofu lañ ko jële. Nee na dégg nañ ba tàyyi muy xaaj di wax ne yonante bi judd na, yonante bi judd na, te gisuñu jëmm ji koy wax. Wa sarfu Kisra, pale Kisra ba it tadaaxaa jaayu na min xawaaxidihi ca kenoom ya. Wan qadda te mu yeyaarlu, mooy te mu fàq, mun kasiral arjaay mbir muy aji toj ay wàll. Daa mayilin mbir mi boroomu jeng wala ci wala tey boroomu jeng. Wa naaru farisa sawaraw farisit lam tuuqat museefu koo taal. Wa maa xamadat te mustoona fay munzu alfi xaamin diirub junni at. Wa nahrul xawmi te dexam nit ñooñee muy buxayratu tabariya ba nga gisit lam yasil yolatut. Nee na sawara faris wa dafa fay. Man nga ne wa naaru faris sawara faris lam tuuxat taaleefu ko, maanaam fay na rek. Wa maa xamadat te mustoona génn diirub junni at. Dexuk tabariya googu itam daal di fer ba def suuf soo koŋ mel ne dex mut fa nekk. Xarat rot na li mab xafihi ngir ak juddoom ngir ak yónneem al awtaanu xerem yi. Wam baxasat te yolliku sawaaqibu shuhbi way leeri biddiw yi parmi di sànni al jinne jinne yi bi shuhbi ci ay jum, ay jum lay fàq ci biddiw ba mel ne jum yow la ñu woowee shuhub. Ne bokk na ci kiimtaan yi xam ne xerem yi dañoo jekki-jekki rot daanu mel ni fi wér sax Yàlla su ma wax na ko ba tàyyi yebal léegi biddiw yi ñuy dàq jinne yi bëgg a yegg jëm ci asamaan. Booy jàng sóoratul jinne sax da nga gis jinne yi waxal ko seen bopp. Inna kunna naq'udu minha maqaa'ida lis-sam'i faman yastami'il aana yajid lahu shihaban rasada. Dañ daan toog ci asamaan si di déglu, waaye léegi si ku dem bëgg a déglu te fekk ay biddiw yoo xam ne mooy fàq li tëru bëgg laa dal. Wayen si dina asab wayen si dina askan baxduhum nit ñoom zalika loolu ilaa annahu jëm ci naka lu mbir moo di xadasa xewoon na fi zalika waqti ci wooyu waxtu zilzaalun yëngutub suuf azimun bi ajri. Ne ñenn ñi sax dañuy wax ne daal booba la xew mooy daa am yëngatu suuf gu méttee métti koo xam ne moo waral loolu. Xaala al-Yaqubi wax na fii taarix yi ci taarixam ba ne wa asaaba te jot annaasa nit ña zalzalatun tremblement de terre, maanaam yëngatu suuf xamat ba matale na jami àdduna mboolem àdduna ila axiri ma xaala. Nee na am na koo xam ne Yaqubi lañ wax na ca taarixam ba ne booba suuf si yëngatu woon ba loolu xewe ca noonu, tabaxu Kisra boobu loolu ci la daanu, dex googu fere yëpp mel ne ci loolu la xewe. Waaye lu mu ci mën doon dégg moom dafa lëkkoo gi yonante bi muy kéemtaan ko ci Yàlla wane. Way riwaan ne def na net li ne ànn Rachid naka Rachid araada bëggoon na xaddama iwaani Kisra mabbu tabaxu Kisra ba. Fa xaalate wax la ñeel ko wasiiruhu jaraafam ja Yaxya ibnu Xaalid, te mooy Yaxya ibnu Xaalid albarmaki, ne ko yaa amiral mu'minin, yow buuru jullit ñi, laa tahdim bul màbbu binaan ab tabax woo boo xam ne moom ayatul islaam mandargam islaam la. Rachid ba mu faloo doon xalifa jullit ñi dafa bëgg na toj tabaxu Kisra boobule. Am na kum dëkk ko daa xelal di wasiiram ko wax Yaxya ibnu Xaalid ne ko déet ëpp naa toj, ndax ndegam dañuy fàttaliku ne ba yonent bi juddoo lii xewoon na ci tabax bi, fukki balcon ñeent daanoon na ci, te dafa mel ne kon mbir la muy fàttalee lislaam, mbir mu war a xoolee lislaam, kon nag bu ko toj lu fi war a bàyyi la. Waxaala wax na al Busayri fil hamsiyati ci hamsiya ne watadaaxaa te mabbu iwaanu Kisra tabaxu Kisra walaw la ayatun bul ko nag kiimtaan min koy tukkee ci yonante bi maa tadaaxaa kon du mabbu albinaaw tabax ba. Waxa daa tib te xëy kullu bayti naarin bépp néegu sawara wa fii te nekk na ci moom kurbatun njàqare wa balaawun akum nattu min xumoo di xaa ci fayam nga waxu yoonun ak ay bëti ndox lil fursi ñeel waa Faris xaarat niis nañu fahal kaana ndax nekk na li niiraanihim di ñeel seeni sawara itfaawun ak fay bi xaa ci bët ndox yooyu le. Ana booy jàng xam si nga ci gis borom xam si di ca nett li mbir moom di wax naa ba yonante bi juddoo tabaxu Kisra ba dafa fàq bu fukki balcon ñeent daanu ci, te mu ne kiimtaan yonante bi tax de kon du daanu. Mu ne néegu sawara ñu daan taal di ko jaamu ñu ko waxe woon mu am junni at fayut jekki-jekki fay seen bët ndox yi itam jekki-jekki fer def suuf soo koŋ, mu mel ne dañoo jël ndox ma nga xam ne moo nekkoon ci bëti ndox ya sotti ko ci sawara, sawara fay, ndox nekkatu fa, sawara nekkatu fa.
Mooy fa hal kaana li niiraanihim biha ittibaaw. Wa fi saabi yawmin ci aj juróom-ñaareelu bis min wilaadati ci juróom nga sallallahu alayhi wa sallam xaqa tudd na xan foolis ko jaddahu jaddu xoo maamam ja bi kab sin cim xaaf. Waaw, maanaam bisu juróom-ñaareelam nag ci mu juddoo la ko maamam tudde rendi am xaaf, wala rendi am xaaf mu dem tuddam daal, fekk nañu wax turoo ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.